Ziar naa leen bu baax a baax, di leen bégg. Donc gars yi, du gis ngeen lettre bi nga xam ne président bind na ko waa Assemblée nationale pour que ñu daje jeudi bi di ñëw pour xool nu ñuy dissoudre ñaari institutions yi, muy Haut Conseil ak HCCT, pour dissoudre leen.
Naby Vision.
Benn bi Aminata Mbengue Ndiaye moo fa nekk, beneen bi Abdoulaye Daouda Diallo moo fa nekk. Yéen ñiy suivre, xam ngeen bu baax a baax a baax institution yooyu noonu. Mun leen ma wax ban liggéey lu ñu liggéeyal Sénégalais, ban impact la ñu am Sénégalais, ban njariñ lañu amal Sénégalais, lu dul lekk seen alal? Boo calculer ñaari institutions yi, boo ko boolee, dañuy lekk ci xaalisu askan wi 15 milliards par at la ñaari institutions yi di lekk. Boo ko calculer ci 12 ans yi, dafa nekk 180 milliards. 180 milliards ci bi fi Macky Sall nekk ak léegi, 15 ans par an par an. Loolu ñaata hôpitaux lañ ci mën a defar? Ñaata tali lañ ci mën a defar? Ñaata abri provisoire, maanaam école yi nga xam te ne ay sàkket laak yooyu bëri ci Sénégal, ñaata école lañ ci mën a tabax? Président Diomaye, président Ousmane Sonko dañoo woote woon yaxanal alalu askan, maanaam yenn institutions yi nga xam te ni budgétivore la te amulul njariñ askan, lu dul politique rek moo taxoon Macky Sall teg ko fi, Abdoulaye ko fi tegoon. Macky Sall danoon bu ñëwee da koy dindi. Macky Sall danoon bu ñëwee da leen di dindi. Bi mu ñëwee dindiwu ko parce que daf ko defaroon pour caser ci ay clientèle politique. Te pourtant ñii mënoon nañoo def noonu de, mais comme dañ ko diggoon ak askan wi que ni ñi lii bu ñëwee dañ koy dindi, moo tax bi ñëwee ñu dindi ko. Comme ni ñu waxee woon ne dañuy renégocier waat contrat yi pétrole ak yooyu noonu, président Ousmane Sonko teg commission boo xam te ni day dem pour négocier waat contrat yi. Ci loolu may féliciter DG bu ASER, xale bu ndaw la, c'est le plus jeune DG du Sénégal. Am na benn contrat bu ASER signé woon pour lu yóbbu courant yi ci dëkku àll yi, parce que ASER loolu mooy liggéeyam, yóbbu courant yi ci dëkku àll yi. Renégocier waat nag benn contrat ba am ci succès, ba renégocier na ko ni mu ko bëggee, ba ñëw ne acceptel ko li mu bëgg lépp ngir ci njariñu askan wi. Donc ñu koy féliciter. En plus, c'est le plus jeune DG du Sénégal. Donc ñu xamee ko noonu, président dafa bëgg a dissoudre à partir de jeudi Conseil économique et social ak HCT.
Naby Vision.
Xam sax man tur yi du ma ko xam parce que amul njariñ. Mun ñu loo wax ni lii lañ def pour askan ba ñu fi tegeeg léegi. Amul benn Sénégal bu la mën a wax ni ñii lii defal nañ ko askan wi. Nit ñi xamuñu leen sax. Ba pare ñuy lekk 15 milliards par an ci alalu askan wi. Boo ko calculer ci 12 ans yi, muy 180 milliards. Ñooñu wan nañ ko biñ fi nekkee ak léegi. Alal jooju noonu mënoon a dem ci askan wi. Boobu askan wi amuñu école yu baax, amu fi tali yi baaxuñu, assainissement amuñu ko, hôpitaux yu baax amuñu ko, ay garab sax amuñu ko. Boobu ay Sénégalais toog tëdd di encaisser, yor ay oto ci di dund ci kaw askan wi. Te loolu moo jeex. Donc may féliciter nguur gi. Bi mooy bu ñu dissoudre bi, bu ñu dissoudre ñaar yi, bi mooy ñetti institution yoo xam te ni tegoon nañ leen fi, Sénégalais xamuñu leen. Benn bi kii Samb moo ko jiite woon, ki nekk Ziguinchor, xam nga naka Samb moo ko jiite woon. Sénégalais sax xamuñu woon institution boobu existé na. Xaw ma naka du dialogue, xaw ma naka si dissoudre nañ ko il y a 2 semaines. Donc buñ ci boolee ñaari muy ñett. Boo ko xoolee ni ñu koy yaxanalee ci xaalis, ñaata lañ mën nañ mën a yaxanal ci xaalis, te mun laa xam nu mu toll. Te mu loolu xajoon na feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Donc nii la rek. Donc ñu xamee ko noonu que ni président woote na jeudi pour dissoudre ñaari institution yooyu noonu. Bu leen dissoudre près, alal jooju xaj na ci biir askan wi, 15 milliards par an. Boo ko calculé ci 12 ans yi, muy 180 milliards yoo xam te ni def nañ ko ci ñooñu noonu, waa Haut Conseil ak waa HCCT.
Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ni Ousseynou Ly daal dina koy publier, le président de la République saisir na le président de l'Assemblée pour une session extraordinaire le 29 août, muy suba ci jeudi bi. Session bi nag, di leen wax ni article 63 de la Constitution moo ko may président de la République mu mën di saisir président assemblée pour que ñuy amal ay session extraordinaire.
Naby Vision.
Léegi nag, sujet bi ñu ciy waxtaane mooy suppression wu Conseil économique, social et environnemental ak suppression wu Haut Conseil des collectivités territoriales. Mu nekk ñaari institution yoo xamante ni c'est des institutions budgétivores. Ay institutions budgétivores nag, wax dëgg Yàlla, c'est des institutions, je dirais pas inutiles, mais qui bouffent de l'argent boo xamante ni mënoon na dem ci yeneeni mbir ci état, surtout ci état bu mel ni Sénégal. Ñun ñu jàppoon ni Haut Conseil des collectivités territoriales, Macky Sall da ko fi dugaloon rien que pour caser ñi nga xamante ni moom mooy ay clientèle am politique. Bu ñu demee ci loolu, ñu wax ni heure bi jotoon na bu yàgg ñu supprimer woon li nga xamante ni moom mooy yi conseil. Waaye lu tax ci bii heure ak ci bii assemblée Diomaye daal di leen ni woo ni leen kaay leen ñu supprimer lii? De deux choses l'une: dafa am benn affaire boo xamante ne am na, mooy ci élection législative lañ jëm. Élection législative yi ñu jëm, waa ji xam ne carrément bu leen convoqué bu, parce que APR bu doxee ci logique am rek du voter loi bi.
APR bu dee dox na ci logique am rek laa wax, parce que APR ñoom gëmuñu ni ñaari institution yooyu war nañ leen a supprimer. Ñoom loolooy seen gëm-gëm, parce que Macky Sall mi nga xamante ni taxaw na jàpp défendre institution yooyu devant tous les quelqu'un, du ay ñooñam ñooy ñëw di voter contre loolu. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee logique pour logique rek la. Léegi nag affaire bi dafa am couteau à double tranchant. Lu tax mooy buñ ko voté wul, Sénégalais yi dinañ ne ah, ñii bu dañoo bëgg bloquer président de la République ci ay defam, di ko dissolution bi. Gars yi dinañ ko mën a layal ni waaw, lii moo tax ñu dissoudre ko. Bu weesoo loolu, buñ ko voté, dinañ ne ah, ndekete waa APR ñoom seen bopp sax gëmuñu woon ne institution yooyu ay institution yu baax la woon. Du coup institution yooyu ndekete ñoom dañ leen a waroon a supprimer, xamoon nañ ko, mais ñuy dox ak moom parce que ñoom ñoo nekkoon ci nguur gi, seeni nit ñoo fa nekkoon. Lii nekk deuxième affaire boo xamante ne am na ci affaire bi.
Naby
Dans tous les cas, c'est Diomaye qui gagne. Maanaam buñ ko supprimer, voom la, dañ ko war a supprimer, Sénégalais yëpp moom lañ bëgg. Waaye buñ ko supprimer wul parce que ñi ñoo ko voté wul aussi, buñ demee ci élection yi dinañ ni waa APR jaratul ñuy dem biir Assemblée nationale, parce que buñ fa demee dañ fay nekkee lu dul di bloquer président de la République, te Sénégal mënul doxee ci stagnation permanente. Lii nekk beneen enjeu bu ci am, maanaam ci ñaari coup yëpp c'est Diomaye qui gagne. Loolu moom il faut nit ñi xam ko. Voilà, naa wax ni c'est un coup politique très poignant. Voilà, opposition bi liñ ci mën rek mooy rester ci seen ligne, daal di koy bañ, ñu dissoudre leen, ñu demaat élection, ji ma xool naka la ñuy amaatee seeni député. Lii dong lañ ci mën a def, te buñ ko defee, voilà, Diomaye lim ci bëggoon, lu mu ci bëggoon dina ko am ci benn côté. Buñ ko defee le contraire aussi, fekk ci Diomaye, gars yi dinañ ne ah, APR, ils ont baissé les armes, ils savent que maintenant ils ont plus le pouvoir. Voilà, même en étant, voilà, majoritaire à l'Assemblée, ils ont voté pour le projet de Diomaye, et cetera, et cetera. Te loolu aussi day nekk benn coup politique bu Diomaye di amaat aussi. Mu nekk ci ñaari côté yëpp, c'est Diomaye qui gagne. Waaw, léegi nag may wax ni de toute façon ngeen voté ko, ngeen ñàkk ko voté, dinañ leen dissoudre. Voilà, te ñaari institution yii nii ay institution yu ñu war a supprimer la. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu képp koo xam ne rek jot nga ci vidéo bi, di la ñaan boo ko seetaanee boo pare nga partagé ko bu gën a yaatu.
Naby Vision.
Ndax dama gis ay jeunes yu tenir benn point de presse pour le retrait des bases militaires françaises au Sénégal. Dem nañu sax ba naan dañuy manifester devant l'ambassade de l'Ukraine. May xamal ndaw yooyu ne leen dafa am loo xam ne sa xam-xam bu ci yeggul, boo ko maîtriser wul, danga ci war a def ndànk, ndax diplomatie internationale du ay caaxaan. Te ñi nga xam ne fal nañ leen, am nañu fulla ak fayda bu toll ni lépp lu ñu warloo suñu diggante ak beneen réew, ñoom daañ ko def ba mu mat sëkk. Ndax am na loo xam ne mu ngi ci ñoom, loo xam ne mësul nekk ci njiit yi nga xam ne ñoo nekkoon Sénégal. Di interpeller les autorités ci activités yu mel nii, te kenn xamul kan moo nekk ci gannaaw. Ndax àdduna bi day traversé benn crise boo xam ne jar naa bàyyi xel. Ndax li nga xam ne moo amoon Afghanistan, même chose la ñuy dund ci Sahel bi.
Naby Vision.
Ndax Russie ñoo nekkoon Afghanistan sur invitation du président à l'époque. Américains yi ne loolu du ci dal, ñoom du ñu nangu Russie am benn influence ci région boobu. Ci lañ jël Ben Laden ak ñi mu àndaloon, préparer leen, former leen, armer leen contre les Russes. Ba mujjee ngeen gis Afghanistan ni mu mujjee mel. Kon ñun tey Sénégal bëgguñu Sahel nekk benn théâtre d'opération entre de grandes puissances, ndax victimes yi suñu mbokk yi rek lay doon. Loolu moo tax nit ki lépp looy wax na nga xam bu baax li ngay wax mooy lan. Ndax tey bu ñu leen bàyyee ñoom ñuy tenir ay points de presse, ñu bàyyi leen ñu naan dañuy manifester, kon ëllëg bu ay jeunes jógee, ay jeunes yoo xam ne beneen puissance daf leen manipuler, ñoom it ñu jóg génn na dañuy manifester pour ñu implanter ay bases militaires beneen puissance au Sénégal, est-ce que dañ leen koy nangul? Est-ce que loolu dañ leen koy nangul?
Un pays sérieux ne peut pas accepter cela. Kon nag mouvement yu mel nii, état dafa war a jóg jël responsabilité am, interdit leen rapidement, rapidement. Ndax dëgg la, ku mel ni Guy Marius Sagna
Naby Vision.
yàgg na wax ne moom na fi base militaire yi jóge. Nit ki am nga droit nga exprimer sa opinion, waaye de là dajale ay nit ne leen génn leen ñu dem manifester pour wax ne lii daf fiy jóge, mel ni Sénégal amatul état. Dafa am loo xam ne rôle état la, état lañ ko jox. Kon bu ngeen amee lu leen metti, am ngeen droit ngeen wax ko, la liberté d'expression. Waaye nag bu ngeen ko waxee ba noppi, da ngeen di déglu état. État moom mooy xool li nga xam ne jaadu na ak li nga xam ne jaaduwul mu def ko. Ndax état renseignement yu mu am amu leen ko. Ndax yéen lii xew suba sax xamu leen ko. Kon dafa am yëfu caaxaan yoo xam ne ndaw ñooñu dama leen naan ñu génn ci, ndax ñu ngi dugg ci domaine boo xam ne maîtriser wuñ ko, xamuñu ko. Beneen bi ci topp, dañoo gis gouvernement boo xam ne en peu de temps, en si peu de temps, ñu ngi def benn liggéey bu am solo. Ndax le ministre Mabouba, kenn xamul véritablement est-ce que am na bureau, tellement il est sur le terrain. Gis ngeen fi Alioune Sall, ministre Alioune Sall génn na fi wax Canal Plus la mu doon fay impôt 75 millions ci koo xam ne ay milliards de bénéfices ngay def. État bu bees bi, de 75 millions ñu yóbbu ko ba 4 milliards 100 millions. Loolu lan lay wone? Dafay wone ne ñii fi nekk ay liggéeykat lañu te Sénégal rek moo leen ñor.
Naby Vision.
El Malick Ndiaye, gis ngeen liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne mu ngi koy def au niveau du transport. Mënuma citer jëpp. Docteur Abdourahmane Diouf, gis nañ aussi jéego yi nga xam ne mu ngi koy teg moom ak Guirassy. Gaa ñi ñu ngi liggéey te boolewuñ ko ak wax. Nañu leen may ñu liggéey. Ñi nga xam ne nag yàq moo leen tax a jóg, ndax man dama jàpp ne am na loo xam ne képp ku koy def yàq moo la tax a jóg. Ñi nga xam ne nag yàq moo leen tax a jóg, ni état jël responsabilité, na état jël responsabilité. État bu mu sax nekk di xalaat lan la opinion bi di xalaat. Opinion bi am nañu confiance ci yéen. Opinion bi xam nañ ne doxu leen ci ay caaxaan. Sénégal tey dañoo toll ci réew moo xam ne dañ ko war a defar, dañ ko war a jubbanti, jub, jubal, jubbanti. Dafa am nag lu muy àndal. Il faut sanctionner ñi nga xam ne dañu war a sanctionner, ndax mënoo jub, jubal, jubbanti te doo sanctionner. Loolu amul fenn ci àdduna bi. Kon ndaw ñi bëgg a tilimal la diplomatie sénégalaise parce que dañuy déglu ay activistes yoo xam ne comprendre ñu lu xew, ay activistes yoo xam ne ay waxu dof la ñuy wax matin ba soir. Ñooñu la ñuy déglu ci réseaux sociaux yi, yaakaar ne ñoom mën nañoo mener ay activités allant dans ce sens, alors qu'ils n'ont rien compris. Diplomatie Sénégal du diplomatie bu ndaw. Di leen sant, di leen gërëm.
Naby Vision.
Di wax yal na Yàlla jàppale sunu leader yi.